Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi teewlu As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu di leen siyaare. Noo ngi ci juróom-ñeenteelu jataay ci téereb Xalimag Leer. Ginnaaw bi nu waxee liggéeyub sëriñ bi ci mbindi xam-xam yi, wax ci mbindi wesar yi, tey nag dañuy dugg ci bunt bi gën a yaatu, muy xasida yi. Am na moo ci mujj. Lan mooy xasida? Xasida bu nuy tekki baat bi ci làkku arab, mi ngi jóge ci baatub xasdu gi firi ak jublu, te mooy li nit ki jubloo def mbaa mu jublu koo wax. Bu nu ko dee leeral nag ci ni ko waroom xam-xame arud yi tënke, mooy wax ji ñu natt ci nattukaayu arud yi te mu tënku ci baxru yi nga xam ne moom lañu tànn ku ci waaye arab. Teyit bayiti xasida gi jëmm ji di way day ëpp juróom-ñaar, am ñu wax ne day ëpp 10. Nun taalibe yi li nu baaxoo bu nu nee xasida wala bu nu waxee xasida yi Sëriñ Tuubaa rek, li mu bind te muy wesar ak yépp dañ koy dugal ci biir, dañ naan xasida yi rek. Sëriñ Tuubaa moom tuddewul yooyu xasida, wesar yi tuddewu ko xasida, taalif la koy tuddee wala téere. Li Sëriñ Tuubaa di tudde xasida ci mbindam mooy waxam ji nga xam ne ay way la, mu ci deeyaaleeg Yàlla ci tudd ko ak sant ko, ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tagg ko ak julli ci moom. Kon day mel ni bu nu waxee way yu muy deeyaaleeg boroomam, téere xam-xam ay way la, waaye nag jubluwaay yi du benn. Wesar yi da ciy deeyaaleeg boroomam, waaye nag du ay way. Kon buñ ne xasida ay way lay doon, mu ci deeyaaleeg boroomam ci tudd ko, di ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli ci moom ak tagg ko. Sëriñ bi daa wax ne yéene naa saxal ak tudd Yàlla ak sant ko te doon liggéeykatub ngën ji mbindeef. Mu mel ne bayit woowu dugal na liggéeyam ci xasida. Nawaytu dawaama zikri wa shukri xaadiman li xayril wara ni'mal xasinul muzayyanu. Léeg-léeg deeyaale googu nga xam ne mooy tudd Yàlla ak sant ko, dina ko woowee tawxiid. Liggéey boobu jëm ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko, léeg-léeg mu tuddee ko tagg kese, mu yóbbaale julli. Li wéral loolu mooy wax ji wax ne sama fàggu teef mooy tawxiid ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na lépp dugal na lépp xasida yi ci biir. Kasbiya tawxiidun wa madxun lin nabi alayhi taslima gafuril muznabi. Xasida yi sëriñ bi dina ko tudde ak jaamu Yàlla, xibaada, dina ko tudde it xidma. Xibaada ak xidma yépp sëriñ bi dana ko woowee xasida yi. Loolu lépp day tegtale ak màggam, ndax nee ne sunu borom Yàlla na nga dolli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal ak jàmm, moom mi nga xam ne jox naa ko sama xalima ak sama daa ci ay bind yu jub diirub ay at, ngir jaamoo la ko yow sama borom ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sa jëmm yow mi nga xam ne yaa ko gënal ci kaw mbindeef yépp. Ala alladi lahu qilaami wa midaad muddata awaamin bi xattin di dalaat ibadatan lak wa xidmatan lahu li wajhi man ala wara faddalahu. Mu dee la wax ne sunu borom Yàlla na nga def samay julli ak sëlmal yi ci Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon gën ji jaamu Yàlla fi yow. Wajaal salaati wa salaami xayra ibadatin laka tusaffi mayra. Kon loolu lépp rek di tegtale màggu xasida, di tegtale it ci yooyu muy jëm, muy ibaada ak xidma. Nga xam ne sëriñ bi moom Abdullahi wa xadimi rasulihi gi ko sunu borom def ci ak mbaaxam, da ko jaare ci liggéey bi nga xam ne moom la ko doon liggéeyal ci tudd ko, waaye da ko jaare ci liggéeyal bi nga xam ne dana ko liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.